Ay ndegeñaay ak ay yu kenn xamul, moom woo nañ ko ci kàddu yooyu nga xam ne yëg jot na ko ci yëkkati moom tamit.
Parce que loolu day dafa wóorul loo xamante ne day rey nit. Nga naan yow lii li expliqué yëpp na muy demee. Yaakaar naa tey jii kooku moo gën a yey wax li nga xamante ne affaire bi noonu la demee.
Ñàkkul ne xam na ci dara.
Ah, moom man loolu laa jàpp, parce que ku dem ba am yenn détails yi ba koy nangoo taxaw nag expliqué ko. Yaakaar naa kooku bu demee tey ci kanamu yoon, yaakaar naa ni dina wax lépp la nga xamante ne moom moo ci xew. Mais pire que ça, ñi nga xamante ne tey jii da ngay gis ñu tekk leen micro, ñuy naan li ñuy wax jar tawoo, li ñuy wax jaru leen tax ñu tëj leen, wala lan moo tax baamtu wuñ ko ñoom? Et pourtant ci ñoom ñooñ di wax, ku ci wax moo yaa ngi naan pour ma woddu wax ji, ngeen baal ma ci kaddu gi. Pourquoi ñuy wax loolu? Pour woddu seen kaddu moo tax ñu koy wax. Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel ci li ñuy wax à chaque fois? Ñoom ci boppam ñiy défendre ñii, koo ci dëkkoon micro da lay naan ñii jaruñoo wax, jaruñoo tëj, te kentu ñoom du ko baamtu. Te booy wax ne diw dafa nangam, da ngay naan ngeen baal ma ci kaddu gi. Yow yaa ngi wax ba pare di woddu say kaddu, kii wax li nga naan ko waruñoo wax lii, waruñu leen jàppee lii, te sa biir wax sax ne ma woo ko te baamtu. Loolu moo lay won ne nag ay naxaate kese ñoom ñoo fi nekk, ñoom dofuñu. Dañuy dof doflu te looloo gën a métti. Nañu bàyyi seen caaxaan gi ñu nekkee. Lii nga xamante ne Cheikh Thiam la, je pense que wax na ko, loolu lañ ko waxee. Am na loo xamante ne dafa rafetul, am na loo xamante ne man bañ nit ki ba xam nga, am na loo xamante ne tey jii ndeysaan Mara Niass waxoon na ko. Duñ ci tëj kenn, ñoom ñooy wax ba tëj lu seen bopp.
Waaw.
Te moom moo nekk di xew. Ñoom ñooy yóbbu seen bopp yoon, te loo xamante ne tey jii waroon na mën a ñàkk ci seeni accident de làmmiñ yu ñuy def tous les jours. Yow am na loo xamante ne tey jii dafa rafetul nga wax ko, wala ñoom dañoo yaakaar ne ñii ni fi nekk ba tey mënuñ leen considérer comme ay autorité, wala ñoom nangooguñu ba tey ne ñii peut-être parce que nit ki parfois mu géej laa gis ba gisaat la, day yaakaar ne fa nga nekkoon boom nga ne ba tey. Dama yaakaar ne ñoom looloo leen jàpp. Ba tey mënuñoo accepter que le Ousmane Sonko moom mooy premier ministre. Ba tey mënuñu accepter le président Diomaye moom moo jiite Sénégalais yi. Xëy na foofu laa ko mën a jàpp, parce que yéen yi boo demee ba ko yëkkati di ko wax, am foo toll woon di ko wax dara fekku la ci, ña nga ko doon wax tey jii nekk au pouvoir, dañ la ciy bàyyi nga continuer di ko wax. Loolu dafa mën a ne ci ñoo xamante ne tey jii lu la yow daal lu la saf wax, parce que da nga xam lan, da nga am ay information, da nga am ay preuve foo ko jëlee. Tey jii nag bu la ca yoon woowee, jarut ne ñii di naan dañ koy jaay doole, jarut ñii di naan jarute woon woo, parce que nag dañoo bëgg a xam lan la. Moom bu demee ba jàkkaarloog procureur na ko naan fii la, ñii la, drogue bi nii la tudd, fii lañ ko dugal, fii lañ ko jëlee. Bu ko defee day permettre ñi nga xamante ne tey jii ñooy veiller à la sécurité des personnes, ñu mën a xam nu ñuy def ba éviter loolu ba dootul am.
Man de li ma koy
Mais nag bu fekkente ne moom ni la ko nar a demee, ah, yaakaar naa bu waxee sa wax ba pare dem jàkkaarloog procureur ñu lay laaj ay preuve, mënoo cee joxe tous, waruñ laa mën a bàyyi nga ñibbi sa kër, day yomb lool.
Man de dama koo ragal moom Cheikh, ndax moom bu demee ba xam ci ay dëgëñaay lañ koy def ak ci lekk gi lañ koy def ak ci naan gi lañ koy def ak ci sangu gi lañ koy defee, man dama jàpp ne moom daf ko dund wala mu gis koo xam ne dund na ko, wala boog man damaa xamatul mbir mi nu mu demee, wala ci ay film la ko gisee.
Xam nga ndeesu wax pour wax am na, waaye wax ngir firndeel da it am na.
Ah, expliqué na ko de.
léegi nag Moom ndax dafa wax pour wax wala dafa wax pour confirmer, waaye lu mu ci mënti doon daal, comme que ma nga fee, nee naa la fee moom booy dem na nga yóbbaale ay preuve.
Ah, ban preuve lay yóbbu? Moom kay ay làmmiñam lay yóbbaale.
Kader Dia ne woon na amoon na ay audio.
Moom am waxul amul preuve de, daf ni ñii du leen weddil dara. Yow wax na ba yow wóor na ma ni Ousmane Sonko sax mosoo koo gis, yow wóor na ma ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye sax mosoo koo gis, nga naan xam naa leen ñii duma leen weddil dara. Boo leen di wax parfois tamit gis nga ngandulu bu ñu ko bàyyiwul ak di bëgg di glorifier wu di wane ne man nit laa, nii laa toll ci réew mi, bu ñu ko bàyyiwul billaay dinañ tëjlu seen bopp kaso. Parce que fi ñu toll nii amul kenn kuñ ci ni état bi da lay toppagul, état bi toppagul kenn. Ñi fi dugg kaso ñëpp ñoo wax ba dugal seen bopp kaso. Ñi fi dugg kaso ñëpp ñoo wax ba dugal seen bopp kaso. Te li nga wax nii dafa rëy. Wàllum faat bakkan nga wax de, faat bakkan, faat bakkan silencieusement, defal la ko ci ndegeñaay nga tëdd ca gaañu, wala ñu defal la ko ci lekk gi nga tëdd fa gaañu, wala ñu defal la ko ci naan gi nga tëdd fa gaañu, teg ci ngay confirmer naan ñii nga ko sékkal doo leen miimal dara. Loo leen xamal? Da nga leen a mës a gis ñu ne ñii kat ci loxo yi kii ci kii la des, wala da nga leen a mës a gis ñu tiire, ñu téye arme xool ba mu nekk ñu ne tuy ni leen dem leen ci hôpital yi rey naa ni? Da nga leen ko mës a gis wala nga mës leen koo déggee? Arrêté leen seen lii ngeen di nekkee di wax, arrêté leen. Te yaakaar naa ne yaa koy mujjee wax fi ñu toll nii. Kuñ ci invité waat ci télé wala ñu invité la ci rajo, boo demee di nga xam ne ngay wax, di nga boo defee sax ñu ne journaliste bi dressel ma question yi ma liir laataa maa toog. Ah mais dafuñu kaso bee kuñ fa yóbbu 2 fan 3 fan yóbbu la ci paquetage, nga dem tëdd ci suuf, xëy suba ran sangu, ran ndékki, ran añ, ran reer. Boo ñibbee sa kër di nga xam li ngay wax, di nga xam li ngay wax bu baax a baax a baax. Kaso neexalul kenn.
Dañu espérer rek, parce que waxkat moom liggéeyam wax la.
Léegi nag, ndax da ngay continuer di wax ànd ak la nga doon wax avant, moom ngay waxaat après, wala ndax da ngay changer version? Nday daal, lu mu ci mënti doon, gars yi, réew mi li ñu war a kaa bëri na, li ñu war a wax bëri na. Xam nga ci lan la ñu war a wax? Ñoom, est-ce que xam nañ ne de 2021 à 2023, ci régime Macky Sall, 79 des femmes, entre jeunes filles et femmes âgées, dañoo subir ay violences sexuelles? 79 yi ñoo am sexuel. Maanaam jigéen ñi dañ leen a sàkkoo sàkkoo sàkkoo. Maanaam góoru Sénégal jeexal nañ jigéen ñi, te lépp ci ay violence politique la amoon. Newoon naa leen mbir mi il faut ma lijjanti ko, mbir mi il faut ma wax ci, parce que lu ma yitteel la.
Mu xayri.
Mais ñii lan moo tax ñu bëgg femme ci ay xale yu ndaw?
Mu xayri.
Des moins de 21 ans.
Xam nga boo ñëwee rek wax lii, sénégalais yi duñu comprendre.
Ma ne damay wax.
Non, dama la koy annoncé. Umu Xayri ci li muy wax ni touche pas à ma femme ñoo porte plainte contre Macky Sall. Lu toll ci 79 personnes yoo xam ne daal dinañ leen woon, daal dinañu dund lu metti li nga xam ne Umu Xayri moom sañ na ko wax, mais man sañu ma ko wax.
Awma lu ma ciy ragal de ndey.
Aca waxal.
Ndax amaana def nañ ko koo xam ne xam nga ko, amaana def nañ ko koo xam ne xamoo ko. Ak violence conjugale yi, góor ñi nga xam ne dóore rek lañ def seen métier ci réew mi. Kaawu Dieynaba Ndiaye, maa ngi gis famille ñu ngi doon def ay marche, mais góoru Sénégal lan moo tax ñu violent? Yéen joxe woo leen lekk, yéen joxe woo leen naan, yéen woddoo leen seeni jabar, ngeen naan da ngeen di dóor. Yéen yéen a war a dóore ak ñi ma ko sañ a wax. Yéen ñuy dóore, yéen a tax may wax de. Fii ku fi dóore xam nga, ku fi dóorewul xam nga, ku fi violé xam nga, ku fi violé wul xam nga. Léegi nag la ñuy def mooy am na ñoo xam ne dañ koy def seeni doom mbaa ñu def ko seeni jarbaat. Lan la ñuy wax? Dañuy sàmm famille bi. Gis nga maslaa gi nekk biir Sénégal, bés buñ ko bawul, maslaa gi nekk biir Sénégal, bés buñ ko bawul. Waa baax na ba muy sotti. Yéen seen cas dinaa ci dikk ngoon. Violé gi di ngeen ko ba mbaa ñu yóbbu leen fële, dëggal leen ñaari yoon. Wàtte ngeen trop waay. Violé, violé rek pour lan? Waaye fàtte ngeen trop waay. Di violé, di violé rek. Yow Macky Sall, yow moom sa régime gii li nga ci war a lijjanti bëri na. 2021 à 2023, 79 femmes ah ñu violé leen te kenn ŋaangu ci, kenn ngembu ci. Le cas de Cheikh Yérim Seck, yow journaliste nga, Madiambal Diagne, yow journaliste nga, yow Adama Gaye, yow mi tudd kaawu Moustapha Diakhaté, xaw ma kaawu Mamadou Moustapha Ba, mënoon ngaa wax ci li, te pourtant yéen ñëpp yëg ngeen ko. Kan moo ci ŋaang? Seytaane ngeen trop waay. Ba ngoon dinaa wax ci loolu. Doo wax yow.
Man du may wax.
Di Violé, di violé rek.
Bàyyi ko.
Ah, doo wax ci kaawu viol yow.
Déedéet, man kay di nga ma ni nga ko annoncé moom ma bett ba mënuma ci woon a wax. Du ñàkk ni dinaa ci wax.
Naa ci dama ne lépp ci régime Macky Sall la am. Ba pare ci ay violence politique, balaa ma koo fàtte. Ci kaawu maanaam daal bi ñuy jàpp Ousmane Sonko naan ko yaa sàkku Adji Sarr, bi ñuy jàpp Ousmane Sonko naan ko dossier Prodac Mame Mbaye Niang, ndekk gars yi ñoom ña ngay sàkku xale ya. Waaw kay, lii yëpp ci violence politique la amee de 2021 à 2023 ci régime Macky Sall. Ku wax li wax la le cas yi dañoo bëri. Te Dieynaba Ndiaye tamit bëgg naa ngeen récupérer ko. Jëkkëram moo ko jàpp, dóor ko moom mi bëgg a dee, mu filmer ko ne ko boo ma dóoree naa ko publier. Ngeen ne da ngeen koo tëj ah.
Du ñàkk ne régime bi dina ci wax, incha Allah rabbi. Umul xayri, ñu avancé jëm ci L200 bi nga xamante ni fii ci Koungheul daal dinañ ko fa jàpp, mu daal di yebi cocaïne ba fees dell, lu toll ci koppar 19 milliards ba ñu ko xayma lañ ko daal di fekkee.
di rek.
Mu nekk ab lu bon loolu nga xam ne xale yi góor yi daanaka ñoo koy faral di utiliser.
Loola.
Cocaïne.
Dëkk bi ñëppay tox, bu ñuy di violé, ñii di tox yàmba ay waaye ñun fu ñu jëm?
Khalil, mu nekk lu toll ci 19 milliards ñu daal di ko jàpp fee ci Koungheul. Oto bu nga xamante ni L200 moom moo ko daal di yaboon fi ñu tollu témbe nag, daal di nañ ko teg loxo. Ka ko doon dawal nag nee na du Sénégalais.
Du Sénégalais?
Déedéet, du Sénégalais ki ko doon dawal.
Yëf yi de, man ni may déggee drogue bi daal, niñ koy saisir, ñu ngi koy jàpp. Bari na lool. Xaw ma gars yi nag seen sëriñ yee baaxatul, wala peut-être dañ leen di yoole, wala rupture bi moom moo am ci li nga xamante ne moo nekk di xew. Loolu moo lay won ne à chaque fois li ñu doon wax rek que ñii nga xamante ne peut-être ñu ngi fi ñu leen di tudd ci ay drogue. Am na loo xamante ni may jàpp à chaque fois que fi Sénégal toll, am na ñoo xamante ne amuñu li ñu war a mën a jëndee drogue bu toll noonu. Ba parfois ngay gis ne ni ñuy toll ci biir Sénégal dafay bëri. Li ñuy jàpp à chaque fois rek mooy que réseau rek la mën a doon ci ñoo xamante ne am na ñu nekk seen ginnaaw. Parce que bu fekkee liñ ciy tudd ci ay milliards, yaakaar naa ne du n'importe qui moom moo ko war a mën a jël. Te néew na ci ñi nga xamante ne parfois sax dañuy leen gis ñu importé ko ba pare, ñu doon ñi nga xamante ne li ci ëpp ñoom ñoo koy moom, dafay mel ni dafa am ñeneen ñu ko daal di moom. Boo gisee saisine bi nag ni muy bëree à chaque fois, da ngay gis ne nag douane bi ak ñeneen ña ca ne ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Mais nag am na loo xamante ne tey jii nii nag dañ cee war a gën a focus, gën cee focaliser wu, gën cee bàyyi xel. Parce que loolu moo mën a protéger li nga xam ne mooy suñu askan. Gis nga dorog jeeg ak lépp la nga xamante ji day ngay tax nga takkali ko ak sa sago. Bu fekkente ne dafay yomb rek ak ni mu fiy duggee bëri lool.
Mënuñoo am lenn loo xamante ne teg chaque fois ci sécurité ci yenn yi buñ ko am ci loo xam ne chaque fois yaa ngi ko doon wax sànq ci wàllu viol yi. Nit ki bu doonee nit bu conscient, tranquille, dara nekkut ci moom. Am na loo nite, am na loo xamante ne du ko wax, du ko def ba illaa yawmi diin. Mais boo bëggee di jël yenn yi nag mu yomb la nga koy jëfandikoo, parfois da nga def loo xamante ne bu loolu demee ba dindee ko ci yow, da nga am beneen doxalin boo xamante parce que di nga jëf, da nga ko rëccu. Te leer na la bi nga koy def àndoo ak sa sago. Loolu nag liñ pour ñu permettre ñu mën a am loolu nag, ñii nga xamante ne ñooy nekk ci frontière yi, ñi nga xamante ne ñoom ñooy douane yeeg ak ñi mel ni ñoom, faaw ñu gën a góorgóorlu, ñu gën leen jàppale, jox leen ay moyens pour que lii nga xamante ne moo di drogue bi ak yu mel nii, saa yu bëggee dugg ñu nañ ko saisir, téye ko. Parce que bu ñu ko defulee, fii ngay dégg ay mots yoo xamante ne parfois ci way yi dama koy wax, mots yi nga xam dañ koy utiliser, doo sax comprendre fu mots yi di jóge. Te day dem ba parfois dañ ne jur loo xamante ne tey jii, te ni ci ëpp ñi ciy victime nag ay xale yu ndaw lañ. Te loo xamante ne waroon na mën a ñàkk. Te buñ ci deful ndànk tamit dina ma gën a détruire suñu vie, dana gën a mën a yàqal lu bëree bëree bëri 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 ci biir réew mi. Li ma ciy wax daal, en tout cas ni ñu ko doon déggee wala ak ni ñu koy déggee ni mu bëree nii nag, jàpp nañ, yal na continuer noonu. Bu jeexul tamit dana wàññeeku bu baax a baax a baax a baax. Rien que pour ñu gën a mën a protéger suñu askan ci li nga xamante ne moom moo nekk yi nga xamante ne ay utilisation toxique la te baaxul ci suñu yaram.
Baaxul ci suñu
baaxul ci suñu comportement. Waaye tamit day tax sax nga jëflante ak nit loo xamante ne parfois du doon la gënal.
Am na solo bu baax, Khalil Oumoul. Gis nañu aussi ni fi ñu toll nii cocaïne bi, démb wala barki démb, barkaati démb commencé nañu di dajale lu bëree bëree bëri. Ñu ngi ni fi nga xam ne mooy Dakar ak Kidira, jàpp nañ ci lu toll ci 179 milliards buñ ko xaymaa ci koppar. Jàpp nañ ko ci diggante Dakar ak Kidira. Fi nga xam ne mooy Koungheul nag, nekk démb daal dinañ ci jàpp lu toll ci 19 milliards yoo xamante ni ci cocaïne bañ ko xaymaa ci suñu koppar la ñu fa téewee. Oto ba nag L200 la, te ko doon dawal sax nekkul Sénégalais.
Ah, kon kay drogue xaalis la. Commerce bi dama xam ne dañ koy autoriser wala déet. Gis nga ndey.
Oui.
Xam nga Sénégal lan moo tax dof gi bëri fi? Dof, maanaam dof ñu naan sëriñ si laak, parce que on est Sénégal. Nee naa leen Sénégal nekk na dëkk boo xam ne neexu la waxee. Sénégal lan moo tax dof gi bëri, ndey asu? Yamba bi, drogue bi, cocaïne bi ci la bokk. Lan moo tax bu ñu toxee ba seen bopp yi di windeelu, ñu jaawale seen tànk yeeg seen bopp yi di violer doomu jàmbur ji? Drogue bi ci la bokk. Mais ñaata doomu autorité lañ fi jàpp ñu yor drogue? Lan la ñuy def? Te leen ba ñu neex leen, amaana sax ñu yóbbu la ci kanam procureur, bàyyi la nga ñibbi. Combien de fois nga ko fi gis? Gis na ndey, réew mi waxuma la rupture rek, waaye leneen lu am rupture il faut ma am fi. Parce que lu toll nii ci drogue yàgg nañ ko fee gis. Buñ ko jàppee bul xam fan lañ koy dugal. Dama ne mbir mi nag nañ ko laq. Waaw, léegi nag la ma gën a jaaxal mooy.
Mooy lan?
Lii buñ ko jëloon dugal ko ci réew mi, fan la jëm? Duñu gën a lor suñu doom yi. Ndey astu, jàmm gën gee ma dëkk, chaque jour bu 23 heures jotee auto police bi daf fay romb, dafa jaabante mais ni ku nekk di kuy jeeg buy daagu biir këram. Ndax lan? Xale yi dañu toxo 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 tox. Koo ci gis tuñ yaa nga ñuul kukk, koo ci gis tubay baa nga fii, koo ci gis ma nga kiris koros caleçon bu oos. Nga ne yow da ngay tux yàmba, moo yow réewande boo ci bokkee yam boolee yàmbaa gi mbaa doo dof. Bu ko defee nga lor sa ndey, lor sa baay, ñi nga xam ne dañoo jël seen yaakaar wékkut sa kaw. Pour lan? Yàmbaa la lan la mën a andil? Ah, léegi temps yi volé la woon, léegi delloosi nañ cocaïne bi. Acca ba mu sotti di ngeen dee mbaa ngeen dof, bu leen ba tux gi rek. Daraama Kandji nee nga yaa ngi ci commentaire. Dama ne fii doom ju fi def ñu wax, papa bu fi def ñu wax, nijaay ju fi def ñu wax. Parce que xam nga le fait que nit ñi ñuy gis suñu proche di def, duñ leen duñu wax, duñu wax, duñu wax, mooy andi yenn loraange yi ci biir kër yi. Léeg-léeg da lay leer na yow sa doom mu ngi tox yàmbaa ci biir kër gi, bu ko sa wujju tuddee nga ne bëggul sama doom, bu ko sa raq tuddee nga ne bëggul sama doom. Fekk na yow xam nga ne yow sa doom mu ngi tox, te bu dofee nga ne sama wujje ko liggéey. Mais en réalité lii moo koy andi, ndey asu. Sénégalais yi bëri nañu maslaa, sénégalais yi duñu wax, duñu wax. Heure bu heure wax jotee duñu wax, dañuy jël wax ji di ko nibal, di ko debal ba mu ne faa nga ci kaw nag sa sutura xawee ko. Xale yu góor yi nañu yërëm seen yaay, te jigéen ñi aussi dañoo bokk ci tox gi de, du góor ñi dong. Jigéen ñi dañuy volé, dañuy suus, dañuy cocaïne.
Waaw, gis nañ ko fii parce que Yàggul dara umul, gis nañ fi koo xamante ne ci est dëkk fii, overdose ci benn lieu bi nga xamante ne dañ fay jël, voilà.
Ma ne tox gi.
Donc ñu moytandiku lu ni mel rek, ñu moytandiku lu nga xamante ne tey jii ni ñu ngi koy jël, te bu ñu ko jëlee it dañuy tàggale suñu sago. Waaye tamit koppar gu bari gi nga xamante ne dañ koy jël di ko miser ci loolu, te gis nañu 19 milliards du ay caaxaan, waaye it 169 milliards du ay caaxaan. Donc bu ñu ko xaymaa ci koppar, loolu bu duggoon ci Sénégal gi, suñuy doom jëfandikoo ko, donc day nekk loo xamante ne tey jii nii.
Benn parent souhaité wu ko, waaye nag ñu nit ñi toog ci suñu plateau yi di sensibiliser, ñu ngi ñaan rek ñu moytandiku yooyee nga xamante ne ñu ngi koy jaral, ñu ngi koy faral di jël, te bu ñu ko jëlee dafay tax daf ñuy conduire ci lu bëree bëree bëri. Dramé Kandji, gis naa leen de, dama leen a faalewul rek fi ñu toll nii, topp leen caporal rek. Leneen li ci desit mooy Khalil Samuel Sarr nekk tey.
Ñoom seen kii lañ nekk rek.
Ñoom ñu ngi ci beneen monde di wax leneen.
Buñ paree mise ci man.
Waaw, mi ngi noonu. Ayca.
Waaye su ma toogee ci plateau bi ne Ndeye Astou célibataire la, da nga lay wax waaw wala Tontu ma.
Khalil. Khalil.
Ndeye Astou, su ma waxee doo ma tontu, dee ma tontu.
Khalil. Khalil. Samuel Sarr nekk tey Khalil.
Dama ne ñëw leen, ñëw ne leen guro. Dàqe rek la fi nekkee.
Khalil.
Dama bëgg mu sëy, dama nam xew.
Khalil, Samuel Sarr tey lay Umu Xayri, bàyyi ma yow de, bëggoo jàmm nag.
Su may wax dama
Khalil, Samuel Sarr nekk tey lay jàkkaarloog le procureur de la République. Ñi ngi naan sax ndax du fa tasanteeg ki nga xamante ni mooy Moustapha Diakhaté, ndax bu ñu bokk jour bi ñu leen di jugé ak lu ni mel. Tey jii daal lay daal di taxaw moom it ca kanamu procureur, mu daal di xool ndax moom da koy bàyyi mu dem ñibbi, wala da koy daal di téyegul en attendant, wala da koy daal di yóbboogul ca kaso ba, daal di ko jox date le temps que ñuy rassembler ñeneen ñi, parce que dossier bi nekk na dossier boo xamante ne ñu ci bëri ñu ngi leen ciy tudd. Am na ci sax koo xamante ne daal di nañ ko extraire, génnee kooku ci mel ni Khadim Ba bu Locafrique, génnee nañ ko, laaj ko ci dossier bi, ak directeur bu Sénélec, ñu ne war na leeral ci dossier bi. Dossier bi nekk dossier bu yaatu boo xamante ni plainte ci kaw plainte la. Tey jii nag moom Samuel Sarr, tey la le procureur di jël décision finale ci moom moomee.
Bon, ci la ñuy xam ne moom set na wala setul. La mu doon woote woo ne dafa set.